Boo ci gis xef yaa ngi mel ni rideau. Rideau, rideau. Xaw ma pour ragaju la, xaw ma pour dara la. Mais nit mën nga defar sa bopp. Mais jigéenu Sénégal rafet na. Mais man de xaw ma kan, mais ñun góor ñi, plus tu es naturel, plus on t'apprécie. Mais da ngay gis léegi déjà make-up bi dinañ yàgg. Ku la ci won photo Facebook ba make-up ko ak bi mu lay won dëggantaan day wute.
Et
Vraiment
Cheikh Oumar, si Cheikh Oumar dafa mel ni day sànni trac.
Ah nice moom nice, Nice, mais c'est-à-dire xam nga le Sénégalais aime l'apparaître.
Cheikh Oumar, bàyyi tooñ. Bàyyi tooñ xale jigéen
Xew bi ñëw na balaa tabaski bi ñëw, xam nga Yàlla def na góor ñi dañoo.
Cheikh, yow sax télé tax ngay wax rek, waaye yow mi sax bëggoo ko naturel moom mii.
Mais Cheikh Oumar, am na góor yoo xam ne loolu lañ bëgg.
Kan ci?
Am na góor yoo xam ne
Fii de réew mi dara ne ay ans, ay monté ans, monté xef. Léegi seen greffage ay caleçon lañ ci monté. Ñun luñ bëgg mooy lu naturel. Plus tu es simple, plus tu es naturel.
Dindil boobu caleçon moom amu ci.
Na jigéen na quoi, na naturel.
Mais
Assane mu ne la ah Assane, waaw, mu ngi noonu.
Waaw, tamit Foog ñu am différence entre un homme et une femme aussi.
Am nañu bëgg.
Il y a une différence aussi. Il faut laisser les femmes ñu def.
Ñun liñ leen bëgg a wax, c'est-à-dire bu ñu gisee sénégalaise, ñu xam ni kii sénégalaise.
Defaru leen.
Na defar.
Jeex na.
Na jekk, na nekk ñaareel, mais c'est-à-dire yenn defaru yu ëpp yi.
Affaire yi ngeen di kii nii yëpp, ñi ñu leen tuddee ñëpp, xolal. Dañ ciy defaru, moo tax ñu ay Beyoncé.
Waaw.
Gis nga ku ci futteeku ba nekk ci ruq boo ko gisee da nga naan mais kii mooy kan?
Effectivement.
Grand frère.
Ah, dañuy defaru, defaru leen.
Jeex na.
Man ko ci defaruwul ma la rombee ci circulation bi sans la lay rombee.
Non, c'est que grand Assane, tu as été honnête. Kii nii toog ak yow noonu la mel. Mais xam nga rek télé moo tax muy wax.
Non, xam naa moo
Sëñ Saliou moom, Sëñ Saliou moom vraiment.
Ah ah.
Je comprends, mais Cheikh.
Ah, Pikine laa dëkk.
On se connaît.
Léegi xale jigéen lan moo ay tous
On se connaît
Léegi amatul maquillé wu sax, xale yi dañuy peinture peinture.
tasar ay xotti bopp. Mu ngi noonu nag.
Moo tax ma ne na tax rek lañ soxla.
Ba ñun bokkuñu ci rek.
Mais bokk leen ci.
Donc voilà, Fatima.
Mu ngi noonu leen ne lii laa la indiloon tey. Xam naa nag dinaa ñëw ci li nga xamante ne moom moo di après li leen di li nga xamante ne moom moo di location cheveux pour jigéen ñi ci te feetu tabaski bi.
Location cheveux.
Yokk ci location iPhone.
Waaw, dinaa ci ñëw pour am photo yu rafet, incha Allah.
Defaale ko.
Loolu mënul nekk waaye. Non, maa ngi xaar boobu, xanaa suba nga koy indi.
Moo am nag.
Indil ko téléspectateur yi, parce que li nga wax ni doy na waa torop, louer cheveux wala louer iPhone, c'est extraordinaire.
Bah ouais.
Alors dañuy duggaat rek ci waxtaan wi tuuti laata ñuy ñëw ci Alima, moom itamit mu neexalaat plateau bi un peu ak ganam. Ñu gis ne que Assane, fan yi ñu génn dañ koy wax, xam naa dinañ ñëwaat également ci mbirum nervi yi, mais dafa am lu ñu adopté à l'Assemblée nationale, mu di le code électoral. Avant ñu koy adopté Assemblée nationale, mu amoon dialogue bi ko jiitu. Dialogue bi, ñu bëri jàppoon ne que perte de temps la, parce que 2 ans toog nañ ko di dialoguer. Suñu gisee code électoral bi jàll keroog assemblée, amul changement yu mag, parce que doon nañ xaar ay changement par rapport ak Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ci seen article L29 ak L30. Doon nañ xaar également yeneen consensus fort. Tey est-ce que yow tamit jàppee nga dialogue boobu ñu demoon defi perte de temps moo tax mu jur tey li mu jur?
Jàpp ma ko, luy dëgg la. Sama baay toog wax ko, papa Abdoulaye Wade toog na leen bu leen dugg ci, maanaam boo rëccee sa baay dugg ci beneen kër, avant ngay dugg mu ne la bul dugg, boo fa duggee fekk fa bukki yeeg gaynde yi. Yee dialogue bi loolu la doon tekki. Dialogue bi dafa am benn bukki te dafa leer bi mu defee li muy def yëpp ba pare, nga xamante ni dara desu ci lu dul pour mu teg ay, xam nga, ay mbuxumam. Yee dafa toog ci télé bi ne leen lijjanti naa lépp, xam nga, mburoog soow ngi fi, mais goloor yaa ngi ñëw. Nice. Ah yee loolu yëpp ci dialogue bi la bokk. Xoolal opposition bu Sénégal, barki Rasulullah, du Macky Sall rek la ñuy xorom de. Man maa ngi ci liggéey bu rëy pour opposition bi, opposition bi tax ñuy wax ak opposition bi Barthélémy Dias doon wax. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Kon ñaari opposition moo am.
Ñaari opposition ñoo fi am, parce que am na opposition bu Cheikh Omar, Serigne Saliou ak kii ñi nga xamante ni ñoom dañuy opposé wu ndax dëgg ba dee. Mais am na opposition boo xamante ni ñoom dañuy opposé wu pour ñu takkal leen ndomba tànk, wala pour ñu xëcc leen ci état bi, wala pour ñu jox leen ay marché. Léegi opposition boobu ñoom ñoo demoon ci dialogue bi. Moo tax boo xoolee ñi demoon ci dialogue bi, taabal bi ñëpp tey ñi ngi Macky. Wax ma kan moo ci nekkul Macky? Tout le monde. Ñi Abdoulaye Wade waxoon bu leen dem, ana ñu, ana ñoom Omar Sarr? Ñoom ñoo doon sàcc yi, ay sàcc yu ñu ne sàcc lañu ba pare ñu jël leen encore dugalaat leen ci état bi. Xoolal, dialogue amu fi. Code électoral bu Macky Sall mën a teg ay jina xam voté ko, ah ay jina xam.
Voté ko parce que buñ taxawee ci réew mu toll ne Sénégal ak li ñu maam yi xeexal ñëpp, xam nga, ay député ñu jël leen pour ñu dem xeexal seen askan, ñu dugg ci assemblée bi naan ay man député Macky Sall laak lu Macky indi ma voté. Xam nga, foofu ñooñu ay jinax lañu. Comprendre nga li ma la, kenn du leen boole ci askan bi. Mais bu ñu eggee nag ci ku mel ne, xam nga, suñu yaay Waré Sarr wala ay Maam Jaara Faam wala Serigne Abdou Mbacke Baara Dolli, xaw ma yee, ñooñu ñoo tax ñuy wax opposition. Jamono ci dialogue ñooy xeexal sénégalais yi, parce que sénégalais yi tollatuñ ci ay dialogue. Macky Sall na teg ay loi am, na def léppam. Loi yooyu yëpp wóor na yonent Yàlla Mohamed mooy ñëw duma ko.
Mais ci dialogue bi mu commencé, dañoo dégg Macky Sall ne président de la République tollootul fu muy defee ay njuuc njaaj. Est-ce que da nga jàpp ne que dialogue bi c'était juste pour rapprocher ko d'une certaine partie de l'opposition?
Macky Sall pour mu nekk président sax, dafa am benn affaire boo xamante ni daf ma dab Amérique, tax ba lu bari wàññeeku ci man ci Macky Sall.
Muy lan?
Xam nga, kër goo dugg fekk fa góor gu aw dëgër, am na soxna su dëgër su nekk ci wetam. Dama toog di seetaan CNN, maa ngi woon Nouvelle-Orléans. Benn xale bu jigéen gambienne américaine la bu nekk CNN, interrogé Marème Faye Sall, Nations Unies, ne ko: est-ce que mës nga xalaat ne yow sa jëkkër dina mës a nekk président de la République bu Sénégal? Mu neen déedéet. Sëñ Saliou, loolu lu muy tekki? Loolu mooy njuuj njaaj moo ko indi ci nguur, parce que musul gëm ne moom dina nekk président. Mais pays boo xamante ni nit ñi dañu faible ba tàllal loxo rek, lépp tàllal loxo la. Bu fekkee ne réew mi nag lépp tàllal loxo la, ku nekk fii, xam nga, loxo gën a duune fa ngay jublu, te loolu moo am fii Sénégal. Macky Sall lu mu def rek, lu mu def rek ci 2 ans yi ñu jëm nii, maa ngi digal xale yi Sénégal yi buñ ko wuyu, parce que moom kañe yi la ak jinax yi, waaw, ñoom ñooy daje. Mais bu ñu paree, xoolal bukki yeeg gaynde yaa ngi ci biti. Comprendre nga li ma la? Bukki yi ak gaynde yi ñu ngi ci biti. Na def lu ko neex, na teg ay loi am, nañu woowee ay terroriste parce que ñun ñoo ko jaaxal. Xam nga, na def lu ko neex, dañuy ñëw dal ci kawam. Barke yonent Yàlla Mohammed, dañuy ñëw ne du dafa mën a menacer. Billaay wallaay, dañuy ñëw te du ñu dellu ginnaaw. Man li may wax, waxuma ko di ko fortaatu, dama ko wax parce que xoolal, heure bu ma yeewoo ay xale laay nekkal, population bu Sénégal laay dundal. Yéeguma ci oto ñu may escorter, aw ma baadi garde, aw ma dara. Xoolal, marchand ambulant yi laay waxal. Bu ma taxawee ci circulation bi jëm sama garage, xoolal marchand ambulant yi, apprenti super yi, chauffeuru super yi, chauffeuru tata yi: Assane, dimbali ñu ci lii, dimbali ñu ci lii. Ñooñu moo tax ma am sañ-sañu waat.